Pas de vous abonner et d'activer la petite cloche.
Bonjour sama gars yi, di leen wax ngeen dal jàmm sur ma chaîne YouTube Net Bi TV. Di am mbégte ak kontaante bu baax si seetaan bi ngeen seetaan ak suivre bi ngeen suivre. Di wax ne yéen ñi nga xam ne ngeen commentaire, seen commentaire ñu ngi koy gis, ñu ngi am kontaante bu baax a baax. Di wax ne yéen ñi nga xam ne gan ngeen seen bi te abonné goo leen, ñu ngi leen ñaan ngeen abonné te activer cloche notification bi. Di dikka yéen dafay mel taxaw seetlu rek si famille sénégalaise, si ki nga xam ne moo di Soxna Bator. Soxna Bator ne boo xoolee instant yi dafa wéet carrément moom Soxna Bator, ndax ay xaritam dañ ko commencé bàyyi moom Soxna Bator. Xaritam yoo xamante ni lu Soxna Bator defoon rek ñu ànd seeg moom, nekkoon di jeey Soxna Bator. Soxna Bator def lu ne, en tout cas xaritam mujj koo war soo wax ki nga xam ne moo di Soxna Bator, ba Soxna Bator mujj wéet moom instant yi. Ak ki nga xam ne moo di Sagar, moom dafa mel ni dafa xam kii maar di takk moom Sagar, dafa mel ni daa xam lu Fanta capable moom Sagar. Moo tax mu ne moom day daw génn kër gi, ndax moom du fa mën a nekk di àtte ay xeex moom Sagar. Te xool Sagar mii, information bu mu amoon si seen famille rek da koy wax ki nga xam ne moo di Soxna Bator. Information bu mu déggee si seen famille rek da koy wax Soxna Bator moom Sagar. Tax Soxna Bator jaaxuloon gars yi, information fu mu koy déggee, loolu lépp Sagar moo ko daan jox moom Soxna Bator. Te boo xoolee tey Sagar wan na ko ginnaaw, bàyyi fa Soxna Bator si kër gi. Ndax boo xoolee Soxna Bator ba muy xeex ak Alima, moom noo xeex Alima, Soxna Bator ba mu xeex Alima, Sagar moo ko teel a attiré, na ko Alima mi ngi préparé di xeex ak yow. Quoi Soxna Bator si la préparé di xeex ak ki nga xam ne moo di Alima. Information yooyu Sagar moo ko xamal ba Soxna Bator préparé, xam ne Alima mi ngi waaj a xeex ak moom. Soxna Bator mën a préparé ngir xeex ak ki nga xam ne moo di Alima. Te tey Soxna Sagar dem na woon ginnaaw ki nga xam ne moo di Soxna Bator. Boo xoolee Soxna Bator doo doon jéem a testé ki nga xam ne moo di Fanta. Yaakaar na Fanta amul fit moom Soxna Bator, tax muy testé ki nga xam ne moo di Fanta, tegante ay dënn, di xulli bët Fanta, di xulli bët Fanta moom Soxna Bator. Dafa ne Fanta dafa ragal, waaye nag si biir test bi xam ne na Fanta ragalul moom Soxna Bator. Tax mu ñëw si Maar pour mu war koo fose moom Soxna Bator. Waaye man nag jàpp naa ne Soxna Bator lu mu wax pour Maar fose ko, jàpp naa ne dëgguwul si moom moom Soxna Bator. Jàpp naa ne da doon xool fu Maar toll si moom moom Soxna Bator. Waaye nag Maar moom nabu sa yemasal ko gisee moom Maar, ba tax Soxna Bator ñaan ko baat rek mu may ko urgent baatam moom Maar, ndax Soxna Bator lu mu ko mer la woon moom Maar. Moo tax si changé rek mu may ko li nga xam ne moo di baatam moom Maar. Gars yi kan di laaj rek, yéen ñi nga xam ne yéen ñi suivre si commentaire yi, ndax jàpp ngeen ne Soxna Bator ñaan gum ñaan baat ndax dëgg na si moom? Te yaakaaroon ne dafa yaakaar ne Maar mënu koo bàyyi moom Soxna Bator, ba tax mu ñaan li nga xam ne moo di baatam. Yéen ñiy suivre, yéen leen koy laaj si commentaire yi. Xam naa dañuy yeme ne yéen fii si vidéo bi rek, di am kontaan bu baax si seetaan bi ngeen doon seetaan ak suivre bi ngeen doon suivre. Di wax ne yéen ñi nga xam gan ngeen seen bi te abonné goo leen, ñu ngi leen ñaan ngeen abonné te activé cloche notification bi. Jaa ngeen jëf gars yi.